Ni nit ñi di jullee, maanaam ni nit ñi di jullee, dinaa kàbbar, jàng fatiha, alquran, dinaa rukon, danaa sàbbal, danaa sujjóot.
Déglu leen bu baax.
Si sujjóot bi loo fay?
Déglu leen bu baax. Dinaa kàbbar, dinaa jàng fatiha. Déglu leen wax ji bu baax a baax a baax. Mbacke Sakho wax de nu muy jullee moom. Nee na dina kàbbar, dina jàng fatiha. Dégluwaat leen ko.
Ni nit ñi di jullee, maanaam ni nit ñi di jullee, dinaa kàbbar, jàng fatiha, alquran, dinaa rukon, danaa sàbbal, danaa sujjóot.
Ok, di nga si sujjóot bi loo fay wax?
Dinaa rukkoo, dinaa sabbal, dinaa sujjóot. Dégg ngeen ko? Ok, let's go.
Oh, damay sàbbal, ah, subhaana rabbiyal a'la.
Ok, kàbbar gi ngay kàbbar ci julli gi, foo ko jàll, foo ko jëlee? Lu tax ngay kàbbar?
So da ngay dem ci, non, ma xam nga kàbbar du jëmmi yëkkati loxo.
Non, kàbbar rek laa laajte. Yow sa kàbbar fan la? Ak seulement booy sujjóot rek pare nga.
Waaw.
Léegi bu julli gi jeexee, ñi ci sa ginnaaw ni ñuy xamee ne pare nga?
Allahu akbar. Non, soo sujjootee, su xamee ni julli gi tëddee kay xam nañ ko.
Léegi julli gi nu mu tëddee?
Saay saay bi képp na ko nag fa am solo. Nangul tontu foofu. Kii xam ngeen ni kii day caaxaan. Ok, Mbacke Sakho, yow nee nga booy sujjóot, booy julli da ngay kàbbar. Wax ma fan la alxuraan baqara ba naasi, fan la alxuraan baqara ba naasi amee ni booy julli, ubbi julli bi da ngay kàbbar. Fan la aaya bi nekk? Yaa Mbàkke Sakho, wax ma fan la aaya bi nekk. Walaay du gis alxuraan baqara ba naasi. Wax ma mu dem jëli aaya bu yàlla di wax naan kabbiru ak fa kabbir, wax ko feneen de. Mais ci julli fu yàlla waxee ni boo leen di julli ubbee leen ko kàbbar, fa la ko yàlla waxee? Mbàkke Sakho, Mbàkke Sakho, yaa ne booy julli da ngay jàng fatiha. Mbàkke Sakho, fan la yàlla waxee ni booy julli da ngay tari fatiha? Comme que nee nga yow toppoo sunna, alxuraan kese, sunna bokkul. Léegi indi ma alxuraan fan la waxee booy julli taril fatiha. Indil ma ko. Wallahi du ko indi. Loolu ci sunna la nekk. Yonente bi salaa sallam moo ne laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaabi. Amul julli koo xam ni tariwul fatiha. Loolu waxu yàlla la. Laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaabi. Amul julli koo xam ne tariwul fatiha. Lii yow yonente bee ko wax, lii xadis la. Comme yow sa fatiha bi yaa ko jëlee ci xadis. Comme sa règle màbb nga ko, yow yaa ne woon lépp looy jaamoo yàlla, lépp looy jaamoo yàlla, xadis bokk ci, alxuraan kese.
Kàbbar boobu foo ko jëlee?
Yaa Mbàkke Sakho, alxuraan amul tari fatiha booy julli. Ñetteel bi yéen ko dégg de, nee na bu sujootee day wax subhaana rabbiyal a'la, parce que amaana sax sujoot booy julli sax sujoot ci alxuraan mën na la indil wasjud waqtarib ak yooyu la lay indil, waaye ne da ngay wax subhaana rabbiyal a'la ci biir julli. Mbàkke Sakho, fan la nekk? Yaa ko wax de, lii yaa ko wax. Waa ji laaj la loolu, ana preuve am? Wallahi baqara ba naasi amu fa fi yàlla di wax booy julli waxal subhaana rabbiyal a'la, doo ko gis. Léegi Mbàkke Sakho, loolu sunna la nekk, loolu sifatu salaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam la. Ba Jaabir di jàngale sifatu salaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam, Jaabir sax nu tuddati waaye Ibnu Xujur ci la indee yooyu subhaana rabbiyal a'la. Soo delloo ci mboolem bi téere xadiis yi, Abu Daawud ba mu indi sifatu sujud ak yu mel noonu, maa yuqaalu fi sujud moo ko indi. Loolu Mbàkke saa xadiis la. Indil ci alxuraan fu yàlla waxee ni booy sujud da ngay wax subhaana rabbiyal a'la. Amul, du ko indi fii ba jant bi soo, wallahi mënu ko indi. Mbokk yi, laa leen écran bi wala ma tëj commentaire yi, jàpp leen ci waaye. Léegi ñu dem ñu àggali ko.
Ma allahu akbar. Non, soo sujjootee si xam.
Kan moo yor ñaari téléphone ci yéen ñi nekk ci kaw? Sama kii bi day waaj a fay quoi, sama ordinateur bi batterie bi day waaj a jeex.
Transfert ko kii affaire yi.
Man yor naa ñaari téléphone de. Sànq bi ma damaa woon jàpp quoi.
Mohamed Bachir. Mohamed Bachir.
Ok, comme maa la koy Bachir, bind ma envoyé la ko.
Fa laa koy WhatsApp wala?
WhatsApp, waaw, bind ma WhatsApp naa.
Kàbbar boobu foo ko jëlee? Bu julli gi jeexee, ñi ci sa ginnaaw ni ñuy xamee ne pare nga?
Allahu akbar. Non, soo sujjootee, suñ xamee ni julli gi tëddee kay, xam nañ ko.
Léegi julli gi nu mu tëddee?
Taxaw, rukon, sujjoot, taxaw, rukon, benn sujjoot, taxaw, rukon, benn sujjoot.
Ci sujjóot gi ngeen di pare ne allahu akbar, ku ne dem sa yoon.
Waaw.
Julli ba amul sëlmal far. Julli ba amul taay, amul sëlmal.
Ñun julli ñaari rakka de, contrairement li gars yi yaakaar. Ñun benn rakka la ñuy julli en fait.
Moom benn rakk la julli.
Ñoo amatul sax benn rakka. Ñett sax benn rakka. Te xoola Alpha buy julli day xam du ah.
Day xam du waaw. Man ñuy topp kii, barki Yàlla, man laa mënul comprendre ñuy topp kii. Wallahi, bëgg lu yomb rek moo tax ñu koy topp. Bëgg lu yomb rek moo tax ñu koy topp. Moo tax gis nga dem ku ne da ngay bàyyi xadis, wallahi da ngay sàmm, da ngay mujj reer.
Dama ko laaj.
Gis nga waa ji pose la question bu am, waa ji pose la question bu am solo. Ñi sa ginnaaw, naka la ñuy xamee ni sëlmal nga? Naka la ñuy xamee ni sëlmal nga?
Mais julli gi tàmbale Waaw, léegi boo tàmbalee julli.
Voilà. Waaw.